Question d'actualité, immigration clandestine bi. Guigui, nga nekk leader d'opinion, tey du ñàkk am nga message ci doomi réew mi ñi nga xamante ni fi mu ne nii désespéré nañ di jël yoonu gaal de façon irrégulière ngir wutali tugal, ngir wut fa seen wërsëg.
Waaw, dafa nekk sujet boo xamante ne aussi jiitu na suñu juddu, mais je pense qu'il est temps nit ñi toog xamal ne jeunesse, soo bëggee tey suba nit di wax ci yow ci lu baax, soo bëggee tey nit di roy ci yow, day fekk nga doon dara sa réew. Je n'en di du ma kii nu ma tudd ci sax, du ma ne ñi tukki du ñu am baat seen réew, mais foog naa tey nga toog sa réew, liggéey, tekkee fi, joxe bon exemple ci sa réew. Foog naa ne loolu boo ko defee di nga pousser jeunesse bi à ce que ñi xam ne toog sa réew tekki am na. Ñi tukki nag maa ngi leen di ñaanal, mais légalement. Mais ñi nga xamante ne nag ñu ngi jël bateau yi, loolu man du mënuma ko sax gëm. Parfois da ngay gis ay image ci internet bi, ñu won la ay corps, ma ne lii du ay corps, dañuy tiital. Et pourtant c'est vrai, ay nit yoo xamante ne la fii la ñuy jógee mala yeneen réew ci Afrique dem pour jéem a wuti leneen. Mais ne serait-ce que entrepreneuriat la ñu war a favoriser, comme nekk nañ dëkk boo xamante ne da ngay jàng aussi ba am say diplôme te doo mën a liggéey. Mais entrepreneuriat moom la ñu war a gën a fësal, c'est-à-dire boo amee sa 5000 francs bala nga am sa 10 000 francs, nga ne ah lii kat dinaa jéem a xool même su ma si jëndee ay manque di ko jaay xale yi sax, ndax suba dinaa ci am dara. Moo gën ngay naan xaaral ma dem Europe wuti ay millions, parce que da ngay gis bateau yi, c'est pas gratuit, ah da ngay fay ay nu mu bon nu mu néew néew néew, di nga fay ay 1 million jëm ci kaw. Saa waa ji 1 million loo fi ibbi, wax dëgg yàlla, benn at ñaari at dina métti, mais après dina dox. Man daal sama frère yi ak sama sœur yi, parce que jigéen ñi aussi ñu ngi ciy bokk, li ma leen di ñaan rek mooy ñi gëm seen bopp. Gëm seen bopp dafa am solo, gëm sa bopp, gëm sa réew. Bu ñëpp demee, xamu ku fiy des. Bu ñëpp demee, kenn du fi des. Te bu boobaa nag, ah li ñuy wax berceau de l'humanité Afrique, foog naa ne dootu ko nekkati, dina suulu, dina mujjee nekk tombeau. Ah ngeen baal ma ci kàddu bi, mais na ñi ñu toog fii gëm seen bopp, muy fii muy feneen, fépp foo nekk rek mën nga fa tekki. Xam nga ñi dañuy jaawatle conviction ak engagement. Donc man par conviction ak par amour ak kóllëre moo tax ma nekk ak sama papa Khalifa Ababacar Sall. Dama juddu fekk samay waajur di ko jàppale. Man du ma juddu nag déggal samay waajur. Sànq dégg ngeen li ma wax ci plateau bi, suñu ma nee xoolal gauche ma xool gauche, suñu ma nee xoolal droite ma xool droite. Ñi gis Khalifa jiital ko, man may ñëw di aw ci kaw, man may aw ci suuf. Ça je ne le ferai jamais. Mais c'est pas un engagement politique, c'est par conviction, c'est par reconnaissance et c'est par fidélité, loyauté moo tax bañ na ko. Du ma ne sax Khalifa, papa laa koy woowee. Donc waxu politique moom vraiment man bokkuma ci, je suis apolitique.
Musul indi dara ci sa carrière, dara lu la yàqal?
Moo ñu comprendre rek, moo ñu comprendre, parce que yow yaa ngi may naan engagement, alors que kenn mësuma gis ma taxaw di revendiquer que ça soit man papa Khalifa rek laay wax. Je ne parle même pas du PS mala leneen, non non.